يا من خال وكان حقا علينا نشر المؤمنين. يا من خال وكان حقا علينا نشر المؤمنين. يا من خال.
Ab dog ci moytuloo bëgg àdduna. Bokk na ci màndargay bëgg àdduna xubbul wilaaya, bëgg kilifteef ak bëgg a doon ab àttekat, wala sax bëgg di jaxasoog buuri àdduna yi, te mooy njiit yeeg président yi. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: xubbu dunya rasu kulli xatia. Bëgg àdduna mooy boppu bépp ñaawteef. Kon wa man araada najaata min almaxsiya fala yuxaalitu ahlaha. Ku bëgg a mucc ci ak mooy sunu boroom subhanahu wa taala, nay fexe di wattandiku di jaxasoog ña nga xam ne dañoo sax ci di mooy Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Sunu boroom newoon na Seydina Muusa alayhi salaam: bul toog ak ñoñ bànneex, laa tujaalis ahlal ahwaai fa yuxdisu fi qalbika ma lam yakun. Bul toog ak ñi nga xam ne seen xol yi ay bànneex rekk a ci nekk, ba ñuy def ci sa xol yow it loo xam ne nekku ci woon, te mooy bëgg àdduna ak xemmeem ko. Ku ñuy wax Sahlu nee na: képp kuy ànd ak kuy topp bidaa ca la ko neex, sunu boroom subhanahu wa taala de dafay dindi neexiitu topp sunna ci sa xol, day dindi neexiitu topp sunna ci sa xol. Alyadaliyu nee na: sori ñoñ bidaa ak bànneex daa war, dafa war. Naka noonu itam sori buur yi noonu la waree, ndax dañuy yàq diine, dañuy yàqu diine nit ki ba du sellal digganteem ak boroomam.